Xalaatkat yépp daje nañu ci ni ñàkk xalaat dafay tax bàkkaar gën a bare ci kaw suuf, surtout bàkkaar yi gën a garaaw. Te bàkkaar yi gën a garaaw mooy bàkkaar yi aju ci ciit yi, bàkkaar yi aju ci rob yi, bàkkaar yi aju ci daje yi, bàkkaar yi aju ci wóllërante yi. Nga xam ni tabaxu àdduna dina ci màbbe 100,000 yoon ci noo xam ni du ko màbbe ci sàngara, du ko màbbe ci leneen. Bàkkaaru ciit yi moo di fekk ñoo xam ni kenn yaru leen, bëgg woote xew tax nga boole leen ak ñu ñu yar, ñu di leen di rëkk rëkkal, di leen dëggaate, di leen tuur ndox ya, di leen xatal. Te ki xàmme cëram kenn du ko yemale ak ki xàmmewul. Boobu bàkkaar moo gën a garaaw naan sàngara daanu ci mbedd mi xamuloon. Waaw, Yàlla wax na ko ba tey: ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsaxi llahu lakum wa ida qila nshuzu fanshuzu. Ah, yooyu yëpp Yàlla wax na ko. Mais alquran li tax mu am solo, dafay ñëw ni ñuy dunde au jour le jour, noonu lay ñëwee. Tey tegtal la ci ni Yàlla dara réeru ko ci li noo def. Ñiy dëggaate mbooloo yi di jàll. Waaw, yow jànguloo, xamuloo, fekk koo xam ni jàng na, xam lu ne, am lu ne, toog ca cat gëlëre, du mën a toog sax ci chaise am ndax yaram, nga jóge ci fël ko, amul doole, borom xam-xam piir du bare doole trop, nga fël ko ni wàññeeku baal ma dem fël ko ca des. Yooyu bàkkaar ñu ëpp doole, ndax bàkkaaru ñàkk yar la, bàkkaaru ñàkk yar la.